Asalaamaaleykum mbokku internet yi, mbokku Sénégal, man la Lamine Mbengue. Bëgg leen leeral tuuti ci terrain bi nga xamante ne moom la sama waajooju doon expliquer, muy terrain Mboy Gueye. Mboy Gueye la ak Roxay Thiaw. Man Roxay Thiaw laa fi représenté. Ki nga xamante ne moo yor seen mandataire moo ma yebal pour ma waxal ko. Ay doomam ñu ngi nii toog ci ginnaaw. Xam nga, moo am benn waay boo xamante ne dafa defoon conférence de presse pour attaquer Tahirou Sarr, di wax ne famille Mboy Gueye moo ko yebal. Waaw, moom mu may xamal ne moom yebalul kenn mu def conférence de presse, ndax sequl ak Tahirou loo xamante ne war na ko attaquer, parce que amul ak moom benn kayit boo xamante ne bindante na ko ak moom. Ki ñu seqaloon mooy ki nga xamante ne mooy seen avocat. Seen avocat nag leneen lu mu si def moom laa engagé, mais même ñoom amuñu Tahirou Sarr ak problème. C'est le 50 58 NGA, terrain boobu la. Beneen titre, ñaar deux titres la ndëkk. Beneen titre bi 1823 NGA mooy beneen titre bi. Ñaari titre la, waaw, deux titres la. Titre yooyu lañ amanteel ak problème. Problème bi ndëkk li ko waral mooy lii waral jataay bii tey jii nii. Xam nga mu ngeen laajte, mu ngeen bëgg a xam. Dafa am beneen famille boo xamante ne ñoom dañ wax ne Tahirou daf leen amel. Loolu ñoom laa engagé, mais bu ñu yemoon ci seen conférence de presse kase, ñun duñ ci wax. Mais dañu dugal ci famille bi ne famille bi moo leen yebal, mais ñun yebaluñu leen, amuñu benn problème ak Tahirou Sarr. Jàmm lañ seq ak moom. Xam nga, muy def ay teraanga fii ci biir Yoff. Yoff fii amu fex kenn problème, ñëpp jàmm la fi amal. Nit day am problème ñëw ci man mii di wax, man mii di wax nii, expliquer ma, jooytu ma problème am, maanaam ku feebar wala ko accident, ma dem ci moom. Bu ma demee, lépp lu mu ci war da koy def. Xam nga, kon kooku amul ak problème kenn. Jàmm ak salaam la seq ak waa Yoff. Moom nee na ñaan na Yàlla nekk fi ba jóge fi te du am benn doomu Yoff ak problème. Moom loolu la wax, nee na Yoff ñooy am seen problème mu taxaw si. Te loolu tamit daf may mën naa ko firndewaat, ndax am na famille boo xamante ne seen terrain dafa newoon si biir ndox mi, muy si biir technopole bi. Moom biñ ñëwee wax ak moom, lijjanti nañ ko presque 50 ans man wala réglé. Bi ma leen booleex moom, si une semaine la ko lijjanti, jox leen seen xaalis. Xam nga, kon kooku mu ngi dimbali nit, ndax yow mi nga xamante ne amoo benn moyen, sa terrain ne si biir ndox, mënoo ko lijjanti, moom mu ñëw jël xaalisam def si. Bu perte di am mooy perte, moom mi si def xaalisam. Waaw, xam nga, waaw, ak ay yeneen teraanga yoo xamante ne def na ko fi, xam nga. Waaw, muy ñun ñi fi nekk ñëpp, ñi taxaw ñi yëpp, ku si ne Tahirou defal na teraanga. Waaw, moo tax buñ di ñoom buñ gisee méttitam koo xamante ne da koy attaqué jëm si kawam, ñoom il faut que tamit ñoom ñu taxaw, même buñ mënul wax dinañ représenté, muy ñuy taxaw sama ginnaaw gi yëpp. Waaw, loolu laa amoon si lu may wax. Lamine Mbengue laa tudd.
Dafa am keneen kuy wax.